Soppe yi, xarit yi, am di jàmm yi, yéen waa Sénégal, mbokk yi, àndandoo yi, man Djibril Sène maay xëy ci bésu Tabaski bi di leen baalu àq, di leen baal àq, di ñaan Yàlla suñu Borom, yal nañu Yàlla baal, ñu fekk ay déwén yu bari bari. Maa ngi ñaanal bépp jullit, surtout waa Sénégal, képp ku fi nekk, yal na Yàlla mottali sa yéene ci réew mi, sa yéene ci njaboot gi, sa yéene ci njabootu àddina bi yépp, surtout jullit yi. Maa ngi dellu di ñaan Yàlla suñu Borom, yal nañu Yàlla yéer, yal na Yàlla jàppale, yal na Yàlla suturaal, génne ñu aussi ci difficulté yi nga xam ne moom moo lié ak pandémie bi. Maa ngi dellu di leen wax yéen ñëpp bonne fête de Tabaski, di ñaan ku ci nekk ak foo manti nekk ak loo manti def, nga fexe ba yow ci sa bopp nga jël sa responsabilité personnelle pour que nga mën a xeex mbas mi fi nekk, pandémie bi fi nekk. Te ñu wóor mu wóor nañu, ñu xam nañu, tant que ñun ñëpp taxawuñu góorgóorlu pour xeex ko, du fi jóge. Maa ngi dellu di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di présenter suma vœu de bonne et heureuse fête de Tabaski à son excellence aussi le président Macky Sall, parce que quel que soit alpha aussi, moom moo ñu jabote ñun ñëpp. Ñu ngi koy jaajëfal, di jaajëfal classe politique bi yëpp, fépp fu ñu mënti nekk. Je vous remercie, bonne fête et déwénati.